Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Parce que sëñ Daara Omar Kane, bis bi mu gañee fii, kenn ku nekk gis ne taxawaay yi ci taxaw.
Keroog bi ñuy dem aéroport di ko gunge ji, man ak moom ñoo ànd.
Waaw.
Ak bokk seen daara yu bare bare. Mu jël xaalis bu bare bare def ko ci essence bi ñu.
Ñëw leen, Mame Balla.
Macha Allah, kon mbokk Ku mën a jege rek.
ñëw leen ci cadeau bi.
Ku mën a jege nga jege.
Acca.
Ndax seen daara yëpp la ko jox.
Day ànd ak aaya bi nag.
Waaw, su ko defee bu paree ñu teewlu ko moom soxna Ndeye Diarra mu jàngee aaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir! Macha Allah. Jërëjëf Jaara Ngom. Kontaan nañ ci yow. Sa liggéey rafet na. Yal na Yàlla def ci barke. Def ko ci Alquran ji, fan wu gudd lool, ku mu ànd ak wér. Yàlla defal la najaax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ lool.
Nu ngi nuyu tey ziyaara sunu magi daara ak sëriñ daara yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci jotaay bi. Am nañu mbégte lool, rëccu wuñu li nga xam ne moo ñu fi andi woon, ndax bi ñu ñëwee bari na ci ay sëriñ daara yoo xamante ne dañ leen daan seen rek wala déggante lan ci amoon, ñu daal di ñëw daje ak ñoom ci jotaay bu tedd bi. Yal na Yàlla buur bi subhaanahu wa taala fayal ñu leen yiw, yal na Yàlla sàmm leen. Bihim taxya wa tartafiu hadihi al umma. Yal na Yàlla taxawu leen zahiran wa batinan. Waaye di beral nuyoo bu baax suma baay di suma sëriñ, suma wayjur, Sëriñ Xaadim Njaay. Yal na Yàlla taxawu ko bu baax. Sëriñ daara Omar Kane, yal na Yàlla fay la yiw.
Lii day wane sak mbaax. Yow yaay soldaaru sëriñ daara yi, parce que ku xool ñoom ni nu fi teewe, fu nekk daara ju nekk sëriñ daara ba tëj daaram wala bàyyi fa donga yu mag ya daa di ñëw daje fii, kon day wane ne ni ngay doxalee ak sëriñ daara yi la. Tey ji lépp loo xamante ne lu baax la, loo xam ne ñoom ñoo ko am wala ñu moom ko, dañ koy yëkkati rek teg ko sa loxo. Kon ci seenu tur nu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Fi nga taxawu Alquran, taxawu fa ñooñ Alquran, taxawu fa sëriñ daara yi, rëy na lool. Yaakaar naa ku mel ni man, looloo tax sax ñu jéem a rëcc ci loxo docteur pour mën a agsi ci jotaay bi. Ku ñu dégg, ku dégg baat bi xam ne wéra dinañ lool. Yal na Yàlla buur bi subhanahu wa taala barkeel. Waaye di beral nuyoo ahbaabul Quran bu baax a baax, ndax bi ma ñëwee mën naa ne ahbaab kenn desut, ñoom ñëpp ñëw nañ ci jotaayu Alquran bi. Yal na Yàlla buur bi subhanahu wa taala fay leen yiw. Yàlla yàgg noo boole ci yoonu Alquranul Karim, ñu yàgg nekk ay soldaar, ay soldaar ak i surgay Alquranul Karim, te Yàlla buur bi subhanahu wa taala gërëm ñu ci, insha Allahu taala. Xam naa ne li nga sàkku ci ñun ñu waxtaane ci al infaqu fi sabilillah, xam naa ne du mën a sax mat 10 minute, doonte 2 minute la, ndax suñ ca dollee rek mën na andi ay loraange. Dañuy andi rek ñaari xadiis yoo xamante ne ñun ñëpp war nañ koo mën a doyloo ba lu way am rek daal di koy def ci Alquranul Karim. Ba ca jiitu mu ne ko xadiis Ibni Mas'udin radiyallahu anhu. Abdullah Ibni Mas'ud moom moo ñuy nettali, mu ne ñu bi waxu Yàlla buur bi subhanahu wa taala wàccee: "Man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana." Ibnu Mas'ud nee ne bi wax ji wàccee, Abu Darda dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Ya rasulallah, inna Allaha yuridu minna al qard." Ndax Yàlla buur bi subhanahu wa taala moo bëgg ñu lebal ko? Ndax Yàlla moom moo bëgg ñu lebal ko? Ndax Yàlla mooy demandé ci ñun ab benn prêt bancaire? Man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana. Kan ci yéen moom mooy lebal Yàlla bor bu rafet? Kan mooy lebal Yàlla? Xoolal saxaaba yi, soo demee ci yenn ci borom xam-xam yi, xadis bi ñu ngi ko dugal ci suratu istijabati saxaaba bi awamiri alquran. Saxaaba yi gaaw bi ñu daan gaaw wuyu ji li nga xam ne mooy ndiglay Alquranul Karim. Moo tax bi laaya bi wàccee, Yàlla buur bi subhanahu wa taala ne: "Man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana." Kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet? Kan mooy lebal Yàlla? Abu Darda. Abu Dahda daa di ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Abu Dahda, mu ne ko: "Yow ki Yàlla yónni, ndax Allahu yuridu minna al qard? Ndax Yàlla dafa bëgg ñu lebal ko bor?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Axakay, Yàlla moom mooy leb." Na ku nekk jàpp ne Yàlla moo nekk ab jëmm, waaxu ba sa kër ne la: "Diw, kër ga dee cin takku fa." Ñu xool, maanaam ci misaaluk doomu aadama, Yàlla moo ñëw ba ci yow ne la: "Dama bëgg nga lebal ma." Fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kathira. Riba daganut ci lenn, waaye dafa dagan ci Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Nee ne lépp loo ma lebal, su ma la koy fay, dama la koy fulal ay ful yu baree bari. Yonent bi ne ko: "Naam, Yàlla moom moo leen di leb." Abu Dahda ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Naawilni yadak, jottali ma sa loxo." Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam daa di koy jox loxoom. Abu Dahda daa di téye loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di koy nuyu. Mu ne ko: "Sama xaait bii," maanaam benn tool la woo xam ne daf koo bëggoon lool ca biir Madina. Jamono jooja fekk tool boobee am na lu tolloog 600 tàndarma. Mu ne: "Laqad aqradtuhu rabbi, sama tool de, ginnaaw bi laaya bi wàccee, jël naa ko lebal ko suma borom." Mu daa di dem ca tool ba, fekk Umma Dahda mu ngi ca biir tool ba. Mu ne ko: "Yaa Umma Dahda, yow Umma Dahda." Mu wuyyi ko, mu ne ko: "Génnal, tool bi lebal naa ko Yàlla buur bi subhanahu wa taala." Kan ci ñun la Alquranul Karim jaral loolu? Na ku ci nekk jàpp ne Alquran bii nga xamante ne jamono ji nga xam ne ñëpp wéradi nañ, ya ummat alqurani inna kitaabakum la huwa shifaau wa sixatu al abdaani. Nga xam ne ñun ñëpp ñu war a yëg ne Alquran bii di suñu téere la huwa shifaau, moom mooy saafara bi. Ndax feebar yi nga xam ne soo demee ba ci docteur bi mu dëpp la ay caméraam, tubaab bi amagul matériel boo xam ne su la ko dëppee dina gis feebaru soxor ci yow, dina gis feebaru shubuhaat ci yow, dina gis feebaru tappale ci yow. Waaye Alquran moom mooy faj yooyee feebar. Wa huwa dawaau li kulli jurxin gairin. Béppi góom boo xam ne mën na rey doomu aadama, Alquran a koy faj. Alquran wa huwa dawaau li kulli jurxin gairin wa huwa almuxaaribu nazgata alshaytaani. Alquran rek moo mën a xeex te moo fi mën a jële lépp loo xamante ne pexey seytaani mu am ci kaw suuf la. Wa huwa albalaagatu walfasaxatu kulluha Wa huwa alxadaaratu fi uluwi makaani. Lépp lu waay bëgg wax mu leer nañ, dellul ci Alquran. Lépp lu waay bëgg wax mu am balaaga, dellul ci Alquran. Réew mi nga xam ne sunu civilisation yàqu na, mënta baax mukk lu dul ñu dellu ci Alquran al Karim, ndax wa huwa alxadaaratu fi uluwi makaani. Suñu delloo ci Alquranul Karim, réew mi léppay jag, mu dox ci ab organisation. Kon Alquranul Karim moom moo waaxu ba ci kër ku nekk ci ñun, ne ko: "Yow diw, dama bëgg nga lebal ma kër." Sëriñ Daara Omar Kane mu ngi fii ci Parcelle. Yaakaar naa waa Parcelle, rawatina waa unité 5, wallahi alladi laa ilaha illa huwa, góorgóorlu leen ba daara ji bu mu génni koñ bi, donte ab nitay génni këram ne: "Hee, kër gi may naa ko Alquran." Wallahi, ku ko def walla nga tabaxal Alquran kër, waaxul ba ci man, maa lay bindal décharge boo xam ne buñ dajee yowmal qiyam, tàllal ma ko, ma Yàlla fay la. Ma ne: "Yàlla, yaa waxoon ci Alquran ne: man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan katira." Daara ji, ku jël ab terrain jox ko ko, su la neexee waaxul ba ci man, ma bindal la décharge, bu yowmal qiyaamee wan ma ko, nga ne Cheikh Omar yaa ko waxoon. Daara ji, ku am ay millions yooyu bind chèque, ñëw jox ko Serigne Daara Omar Kane, ne ko: "Serigne Daara, du pour yow, pour donga yi la." Xoolal nga joxe terrain boo xamante ne ay donga di fa toog di mokkal Alquran ba yowmal qiyaama. Xoolal nga tabax bërëb boo xam ne ay donga di fa toog di mokkal Alquran ba yowmal qiyaama. Xoolal nga joxe karo yoo xamante ne ay donga di fa kerlu ba yowmal qiyaama. Xoolal nga joxe ay clim yoo xamante ne ay donga di fa seddlu ba yowmal qiyaama. Xoolal nga joxe ay ventilo, ay lal, ay donga di fa kerlu ba yowmal qiyaama. Man daa yudaafiu an kitaabin xaalidin, man daa yuamminu saaxata alqur'ani. Alquran a ngi ci mbedd mi, Alquran a ngi ci mbedd mi, ngelaw li bari na. Alquran a ngi ci mbedd mi, dëkk bi liw na. Alquran ñëw na ba ci yow ne la: "Diw, wuutal ma kër." Kan ci yéen moo pare ngir loolu? Ku Yàlla may tawfiq di nga ko def. Thumma awrathna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy def tawfiq boobu. Anas ibnu Malikin radiyallahu anhu dafay nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga xamante ne laaya bi wàcc na, lan tanaalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kenn ci yéen du jot mbaaxuk Yàlla, Yàlla du bég ci moom, kontaan ci moom, lu dul la nga xamante ne moom la bëgg lool ca xolam, mu daal di koy joxe ca yoonu Yàlla. Ki nga xam ne mooy Abu Talhata al Ansaari, wa kaana min akthari al ansaari maalan, bal min aktharihim, bal wa aktharuhum maala. Abu Talhata al Ansaari, Anas ibni Malik nee ne bokkoon na ci ñi ëppoon alal ci ansaar yi. Mu daal di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Yaa Rasulallah, yow ki Yàlla yónni, Yàlla, ndax Yàlla nee ne ñun du nu am mbaax mukk lu dul li nu gën a fonk ci sunu xol ñu joxe ko ci yoonu Yàlla?" Yonent Yàlla Muhammad ne ko: "Naam ya Aba Talha." Mu ne ko: "Yaa Rasulallah, sama jardin bii ñu tuddee Bayruha," dafa am ñu tuddee Bayruha, benn jardin la bu jàkkarloo woon ak jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon benn teen bu neex bu nekk ci biir. Yonent bi dafa daan dugg léeg-léeg di fa kerlu, di fa dugg di naan. Mu ne ko: "Sama tool bii de, giñ naa ne moom laa gën a fonk ci lépp lu ma am ci jamono jii. Jël naa ko def ko ci yoonu Yàlla, def naa ko ci yoonu Alquranul Karim." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Baxin, baxin, daaka maalun raabix." Loolu de alal la joo xamante ne dafay réussir, alal ju am bénéfice la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Dama bëgg nga jël ko def ko ci say mbokk." Moom ki nga xam ne mooy Abu Talhata daa di woo ay aqrabinam, ay mbokkam, ay jegeñaalem, daa di jël loole nga xam ne mooy jardin boobu, daa di leen koy séddale. Kon mbokk yi, loolee laa bëggoon wax. Ñaari xadis yi suñ ci bëggee wéy dafay sori, ñaar benn wérunu te temps bi xat na. Kon nanu toppandoo saxaaba yi, nanu toppandoo salafe saalih. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu leen jottalee, ku nekk ci ñoom dafa yëkkati alalam ne jox naa ko Alquranul Karim. Ku jël alalam jox ko Alquran, ndax ñun ñëpp xam nañ ne daaray Dakar neexul benn, rawatina su fekkee ne yaa ngi ci location. Location Dakar moo gën a seer, ndoxu Dakar moo gën a seer, dundu Dakar moo gën a seer, espace u Dakar moo gën a seer. Kon képp ku ko Yàlla mën loo, Nga jot sunu kàddu gi, nu ngi lay ñaan nga wut ab pàkk jox ko daara ji. Su fekkee daara ji am na pàkk ba pare, nga daa di yëkkati ci sa alal, yëkkati ci sa ñàkk, nga daa di waaxu ba ci sëriñ daara bi, nga ne ko: "Sama alal jii de, jël naa ko def ko ci Alquranul Karim." Insha Allah, yarjuuna tijaratan lan tabuur. Bu yowmal qiyaama, Yàlla buur bi subhanahu wa taala daf la koy fay. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla buur bi subhanahu wa taala def. Yàlla defal daara ji tawfiq. Alquran ji nga xam ne moom la ñu déggee fii, xale yi di ko jàng, leer na lool. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo wattu Alquran, mokkal ko, yéegaguñu, ndax mokkal loo juróom benni donga ñu wattu téere Borom bi, wallahi nekkut lu yomb ci koo xamante ne espace bi mu am doyagul. Dal bi nga xam ne moom la daara bi waroon a adda am ci wàllu espace, ci wàllu moyen, benn matu ca. Waaye teewul xale yi jàngee fi Alquran ju leere nii, juróom benni dong daal di fiy mokkale Alquran. Kon kii sunu ko taxawoo ba mu am bërëb bu baax, ndamu ahlul Quran gépp la, waaye ndamu sëriñ daara gépp la, ndamu waa Parcelles gépp la. Yal na Yàlla buur bi subhanahu wa taala may leen tawfiq loolu. Kon képp ku ko Yàlla mën loo, su la neexee ñëwal ci mbooloo mi nga daal di koy déclarer, parce que loolu dafay dugg ci wa alaaniya. Su la neexee nga bàyyi ba guddi, waaxu ba ca daara ja, ne ko: "Sëriñ daara, lii de man maa ko def ci daara ji, sànce bi dañoo bëgg moom mu commencé." Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Omar Fouti.
Sëriñ Daara Omar Kane maarufun lada alqaasi waddaani fi xidmati kitaabillahi alazim. Sëriñ Daara Omar Kane lil ittihaadi alwatani li jamiyat almadaris alquraniya fi Sénégal. Sëriñ Daara Omar Kane li rabitati almadaris alquraniya fi Sénégal. Sëriñ Daara Omar Kane li majmuati ahbaabi alquran alkarim. Sëriñ Daara Omar Kane li ahibaai Daara Kokki. Sëriñ Daara Omar Kane li jamii ahli alquran alkarim. Kullun yaqulu ana xaasun bi Sëñ Daara Omar Kane. Sëriñ Daara Omar Kane li Grand Prix Sénico maaruf, laa yunkiruhu illa man jahila bi kitaabillah fi hadihi al ard alquraniya, ard Sénégal. Faqad ubtuliya huwa fi hada al maydan ibtilaan xasana. Daara di jariñoo ci ibtilaa ba mu amoon foofule ila yawmina hada. Cheikh Taha saaxibul ayn almajruxa laa yunkiru bi dalik yawma dak fi Grand Dakar. Anta laa tunkiru. Wa Cheikh Moustapha Ngom huwa xiinama kanat tilka albatala alquraniya ya Zeynabu wa ya Mam Jaara fi xaariji albilad tatasaabaqna maa alarab alarba. Man alladi kaana yusiluna al axbaara mubashara? Sëñ Daara Omar Kane. Mbokk jullit yi, fédération nationale, mboolem 14 régions yi, fu nekk am na fa bureau, ñoo ngi ànd ak ñun mbir mi. 46 wala 45 départements yi, fu nekk am na fa bureau, ñoo ngi ànd ak ñun mbir mi. Lu ci sama tegtal, ñoo ngi ak majmuwa bu mag ba nga xam ni matale na 700 communes yi ci Sénégal. Waxtu wi may wax ak yéen, am na ku ñu teewal ci xafla bu mel nii ca Kébémer, sëñ Babacar Ndiouga Sylla, di président département Kébémer. Man mii tamit mu ñàkk solo mii, am na fu ma jóge, am na fu ma nekk muy fii, dama fiy jógewaat léegi demaat ci ay bërëb ya nga xam ni yépp yu daara la. Kon léegi ñun kenn waruñoo gën a sant Yàlla de. Imam Mohamed Diop, communication bu fédération bi, mi ngi noonu du yegsi. Li may wax nii mën na koo seede. Kon ñun waa Sénégal kenn waruñoo gën a sant Yàlla. Démb ci lu mel nii la ñu xëy gont ci ay xafalaat. Am ku ma ni léegi daara yi dañoo bëri, ma ne ko ŋappuj ma la, daara yi bëreegut. Fekk demaguñu ba kër gu nekk nekk daara, kër gu nekk nekk daara, fa ñu bëgg daara àgg fa eggagu fa.
Waxal nañ ñu sànq sëriñu sëñ daara bi ko doon tàggat bi muy ñëw Ndakaaru, moom mu samp daara. Sunu juróom benn kaang yii dañoo bëgg balay yàgg ñu sampi daara. Taalu daara di tàkk, ku mu naqari màttal sa baaraam wala sa bakkan nga dem sa yoon. Daara moom ca kaw rek, gaal la gu départ, ku bëgg a mucc duggal. Boo ko defut, bu gaal gi demee da ngay lab. Loolu mooy Alquran, mooy safinatu Nuux, ku ci duggul da ngay lab. Kon ñoo ngi ndokkel sëñ daara, di ndokkel mbokk jullit yépp ci turu fédération bi, ci turu rabita bi, ci turu mboole majmuatul quraniya, li anna habluna waxid, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Sëñ daara, gàcca ngaalaama. Dinañ gis fat yi ay ministre, ay député bëgg buzz, taxaw digg assemblée wala digg conseil des ministres di jéem a jël Alquran. Te kat boo demee jàng nañ ko ba sonn, waaye Alquran moo am hayba, moo ko rumbux rek nga taxaw man koo tari. Xale yi li ñuy def, c'est pas facile de. Laajal ministre yooyu di ko jéem di jël iza zulzilati di ko jaxase ci saar yi gën a yomba tari ci xale yi. Moo tax ma ne ñoo ngi leen di woo, nañ ñëw sukk ci daara ji. Waaye nag foog ñu sukk de, cravate yeeg fauteuil yi dañ koy teg fële, sukk, ñu jàngal leen ñu mokkal téere bi. Moomuñu ko, kon dañ leen ci invité ni ñëw leen ngeen jàng ko te bàyyi caaxaan yi. Alquran kenn du ko mënantu te taxaw foo war a wax la nga wax laa, wala foo war a wax laa nga ne la, le Sénégal nga ne la Sénégal, gaa yi ree. La ko gën a garaaw mooy jaxase Alquran. Iza zulzilat nga naan isa juljilat, jaljalat. Demal ci shu'araul jaahilan mooy jaljala, soree na seen diggante. Kon maa ngi jeexal ci wax ni li suma rakk Cheikh Taha wax léegi, wax na dëgg. Waa man damaa bëgg ñu sarax ma, te xam naa ne gars yi ñoo ngi tere yalwaan, waaye xanaa du ñëw fii duñu ko tere. Damaa bëgg nu sarax ma, ñu def ko ci daara ji. Amoon nañu suñu kilifa gu mag, da doon jël kaamil bi def ci parfum, teg ko ci kaw lal bi, naan ko kitaabun karimun laa yumallu samaahuhu. Yonent bi ne wala yaxluqu an kasrati radd. Kon kilifa googalee, ku ko bëgg te la tax nga bëgg ko mooy Alquran, firndeel sa bëgg googu. Bàyyiwuma aawa yi, xam naa ñoom ñooy jiitu fii, nañ ko teg fii. Aawa yi ñooy jiitu, ñooy samay xarit. Aawa yi ñooy jiitu, waaye bu ñu yeexee, waaye te maa woo ñaareel yi. Ah, sëñ Taha.
Man nag dama daan joxe. Dama daan joxe par 2000 laa am, mais tey 7000 laa am.
7000.
Waaw, damaa bëgg ñu yokkal ma ko ba mu bëri nag.
Naam, ku ko mottali.
Par 2000, ñëw leen.
Waaw.
Ngeen jox Alquran.
Incha Allah.
Bismillah.
Kon léegi woowatuma aawa yi, na ñaareel yi ñëw.
Jox Alquran, jox leen om sëñ Daara Omar Kane.
Bu kenn yóbbante, dikkatal, dikkalal sa bopp.
Waaw, ñëw leen, na ñëpp
Bu kenn yóbbante, dikkalal sa bopp.
Na ñëw.
Bu kenn yóbbante.
Na ñëpp ñëw.
Ku daagu ñëw, yàlla na nga daagoo noonu dugg àjjana.
Damay jàppale suñu secrétaire général.
Waa ana ñetteel yi, ñetteel yi, ñetteel yi?
Waaw, tegal foofu.
Waa secrétaire général mooy yalwaan.
Waaw.
Rusu ko de.
Secrétaire général fédération.
Nanu ñëw, nanu ñëw, nanu ñëw.
Góor ñi ana ñu?
Góor ñi, ku bëgg ñaareel ñëwal. Ku bëgg ñaar, non, jigéen ñi ñoo gën a tabe. Waaye góor ñi, ku bëgg ñaareel na ñëw.
Jigéen ñi.
Ah, yow Yàlla, Yàlla boo am wujju.
Junni laay laaj ak ci.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Na junni ñëw.
Góor ñi ku da waa góor, yow yàlla na nga am soxna balaa yàgg.
Yow yàlla nga am soxna.
Incha Allah.
Ku bëgg sa aajo faju ñëw.
Ñëw leen ci daara ji.
Buñ paree, sëñ Mansour mooy ñaan. Sëñ Mansour, dama lay sécuriser loo xam ne ñi joxe fii ñëpp, buñ paree yaa leen ñaanal, incha Allah.
Incha Allah.
Te lu waay soxla na ko wax fii, tegal foofu nga wax.
Non.
Soxla dem.
Taha.
Tegal foofu. Waaw.
Taha.
Na ñëw.
Damay taal sox bi buñ paree.
Da ngay taal sox bi, acca na ñëw sëñ Mansour nee na lu waay Zido duuna ma sa ami zido na ñëw.
Sinon ma jël sama prise bi ma roof. Zido, zido.
على القرآن، على القرآن، على القرآن.
Bu kenn yóbbante, bu kenn yóbbante.
على القرآن محياي وترتيلي.
Rafet na de, rafet na de.
شعاع في حناياي، ضياء في محياي.
Jërëjëf.
على القرآن، على القرآن.
Yow joxe ko.
على القرآن ما na ñëw, 2000 na ñëw. Ku bëgg mucc ci ayu jinne ñëw.
Oustaz Taha, waa taabal bi joxe guñu de, wala joxe nañu?
Waaw, bismillah, nañ ñëw, ñëw leen.
Borom mbaxana yu rafet.
Alquran joxu leen sëñ Daara Omar Kane, Yàlla ngeen jox. Acca na ñëw.
Ah, kon baax Oustaz Mohamed Diop, imam Fadia.
na ñëw. Waaw, imam ñëw na, imam ñëw na.
Ak mbax, ah, ñëw na.
Dafay toog toog bu diis lay joxe. Imam mooy tëj ñaan bi, na ñëw. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Mansour.
Waaw.
Li fu waay joxe yaay ñaan, ñaanal.
Rafet na, rafet na, rafet na. Kon ñu tàllal. Yàlla, yow yaa xam sunuy aajo, Yàlla nag ñu ko fajal.
Amiin ya rabbal alamin.
Bari na ñu toog bëgg a ñëw firndeel seen cofeelu alquran, waaye yoruñu. Yàlla na nga leen jox ay milliards ñu koy def ci daara, comme la nga jox borom Sénico. Du moom rek moo bëgg loolee mu, du moom rek moo bëgg, waaye moom moo mën. Yàlla, Yàlla na nga def ñi fi teew ñépp ñu mën. Ku fi bëgg ñaareelu soxna wala ñetteel wala ñeenteel, Yàlla na ko ko yombalal. Bépp jigéen boo xam ne moom daa bëgg damm caabi ji, Yàlla na ko ko yombalal. Wasalaamu aleykum.
Alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, waaye di ndokkeel ñëpp ci bisu alquran bu tedd bi, di jiital ci ndokkeel gi Sëriñ Omar Kane, moom mi nga xam ne moo ubbi daara ji, way juri gone yi andil ko ay gone, mu di ci feeñal yéeneem ak pastéefam ci alquran ba Yàlla may ko ci lii. Buñ ko ndokkeel itam, ñoo ngi ndokkeel way juri gone yi nga xam ne ñoo tànn daara ji, indi fi seenu njaboot ba Yàlla may leen ci lii mu leen ci may. Di nuyu mbooleem jataay bi, ci kilifak jataay bi di Sëriñ Galas Mbàkke, moom Sëriñ Abul Baraka, moom Cheikh Mouhamad Fadal. Ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko sant ci teewaayam ci turu Sëriñ Abo mi nga xam ne moom la teewal. Te loolu di baaxub kër gi, waaye di baaxub Sëriñ Abo, mooy nemmiku njabootam ak fonk ko ak di ko taxawu. Kon ñi ngi koy rafetlu jataayam bu baax a baax. Li ñuy wax nag ci kàddu yi, ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa yooyu, di nuyu mbooleem sëriñu daara yi fi nekk ak wayjuri gone yi ak soppe yi, di wax rek ne sëñ Omar, ci sama turu bopp waaye ci turu njaboot gi yépp, sëñ Taala mi ngi lay nuyu, di la sant, cant goo xam ne toogul ba tey mu doog la koo wax, ndax yéen a bokk wala noo bokk toolub alxuraan bi, waaye ngeen di benn, nekku leen ñaar, ba tax mu jël doomam andil la ko ci sa daara, te yore ay daara di jàngale. Kon loolu ak doy mënu koo jéggi, mënu koo weesu. Te lam doon séentu ci yow, defal nga ko ba def ci lu kawe njortam, ndax ku déglu Moustapha tari alxuraanam bi, da nga xam ne ki ko doon jàngal sonn na ci lool. Kon Yàlla na fay la borom bi subhanahu wa taala aw yiw, te barkeel mboolem ñi fi jàng ak ñiy jàng feneen. Mbokk yi nag, xam naa fi may jeexale mooy rek nun ñi nga xam ne ñoo ne ci tool bi di jàngale alquran ak ñi nu ko seqal, muy jullit yi yóbbu seeni doom ci daara yi, ab soññee bu ndaw boo xam ne fekkoon naa leen ca sax, waaye day warteef, mooy ñu bàyyi xel ne alquran amut lu ni mel, amut lu ko gën a gaaw ci teral nit tey ak ëllëg. Moom la Cheikhul Xadim di wax ne: inna tilawata alkitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Mulku ak fulku nag, nee na koo xam ne yaa ngi ci àddina te bëgg dund gu neex ba mel ni buur nga, nee na nekkal ci téere bi, bu boobaa da nga mel ni buur. Waaye nee na ku bëgg bu ëllëgee ba jafe-jafe am, nga am gaal gu lay jàllale ila barril amaan, nee na su boobaa itam na nga nekk ci alquran. Kon teraangay àddina ak jooy àllaaxira mooy alquranul karim. Ñun ñi ci nekk di ko jàng ak ñi ci nekk di indi seeni njaboot, nañ xam ne lu baax mënta neex, ñu jox ko yitte ja mu laaj ak muñ ga mu laaj, te kenn ku ne it la nga xam ne mën na ko, ñu di ko def ci daara yi. Jàngalekat yépp a yam, kenn ku ci nekk la ay moroomam di am ca marché ba.
Ak di def import export, di dem ak a ñëw di ko am. Loola ñoom kenn ëppale wu leen xel muñ ko mën a amee, ndax xel ma leen may ñu mokkal alxuraan may na leen ñu ma yéeg ak a wàcc. Bañ tànnee téere bi wuutu ci ñépp nag, yaakaar naa ku ne war ngaa xam ne la ngay am, ñoom ñooñee am nañ ca wàll, nga di ko def ngir Yàlla te doo ko def ngir benn jubluwaay bu dul sa Borom subhanahu wa taala ak taxawu kaamil bi. Kon ñi ngi nuyu mbokk yépp, di baalu ak mbokk yépp, di sant bu baax a baax sëñ Omar, di la wax ne kon xam naa dañuy daal di rek def loolu ñuy wax yolliku, waaye xam naa yolliku moom deesu ko def, deesu ko wax, deesu koy def. Yàlla dafa dogal comme tey bisu visite la, way juri gone yi taxaw ca daara ji, ñu bari di laajte te amuñu sañ-sañu yolliku dem, moo tax ñu yëglu woon, waaye ndeke yëglu ba du tax ñu mën a dem. Kon ñi ngi ndokkeel mbokk yëpp, suñu rakk yi, sëriñ Mouhamad Fadal Ndiaye, Oustaz Mouhamad Diop, sëriñ Balla Silla, bu ma limee ñëpp, sëriñ daara yëpp suñuy rakk lañ, suñuy wëlëre lañ, suñuy xarit lañ, suñuy soppe lañ. Kon hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.